Subhaanahu wa taala rek moo ñu rëccal, parce que bal yépp dugg nañ. Bu ci nekk gis nañ impact bi fi mu duggee ak fi mu génne, ah, ak fi mu dal ci biir oto bi. Loolu muy lu garaaw a garaaw a garaaw loo xam ni wërta mën a am cim réew ñuy toog ñun di seetaan. Ça veut dire que président Macky Sall mi nu faloon pour mu mën ñoo aar, léegi moo taxaw di seetaan ak di ànd ak ñoo xam dañuy boom Sénégalais yi. Kon bu ñu demee ba yow nga war ñoo yiir ñun, nga taxaw léegi di ñu boom, kon nag war nañoo jot na pour ñu jël suñuy responsabilité. Lii nga xam ne moo am, kenn waru ko fee nangu Sénégal, parce que comme niñ ko xamee ñun ñëpp, yàggul am na liste bu fuité boo xam ni dañu wax ni ñii dañ leen a bëgg a faagaagal, ñoom ñëpp dañ leen a bëgg a liquider, parce que ñoom ñooy empêcher pour ñu dérouler li ñu bëgg a dérouler ci jaay doole. Te ñun ku ñu xam-xam ne duñu ay buqat. Président Macky Sall bu yaakaaree ni mën nañoo tee ñu taxaw fi ñu taxaw ci dëgg pour sunu réew, day nax boppam. Sunu bakkan yii, sunu bakkan yii ci Yàlla subhaanahu wa taala lañ ko jëlee, moo ñu sàkk te moom rek moo ko mën a nangu. Amul kenn ku ñu mën a xoqtal wala nga tiital ñu ba tax ñu dellu ginnaaw ci taxawal sunu réew, parce que réew mi kenn moomu ko. Te ñun dañu gëm ne ab jullit bu ragalee day bu ragalee, donc ça veut dire que bu ragalee doomu aadama ne moom mooy moom da ragalul Yàlla subhaanahu wa taala mi ko sàkk, mais gëmul Yàlla subhaanahu wa taala mi ko sàkk, parce que dañoo gëm ni lépp lu la dal ci Yàlla subhaanahu wa taala la mën a nekke, parce que moom lépp lu am da ciy ànd, mooy tax mu nekk, bu ci àndul du nekk. Parce que juróom benn bal bu ñu ko tiiree sa oto ci portière yi nga xam ne presque yow fi nga toog, bal bi percé te bal bi laalu la, kon xam ngeen ni kenn du Yàlla subhaanahu wa taala, moom rek moo mën. Kon nag ñun du ñu def lu sant Yàlla subhaanahu wa taala mi tax ñu def tiire juróom benn bal réel ci sunu oto, bal yëpp bët ñu nekk ci oto bi te benn bal laaluñ ci, parce que Yàlla lu mu namm ci doomu aadama bi, nit doomu aadama mun ci dara. Kon nag li nga xam ne moo am nag mooy président Macky Sall li mu décidé léegi mooy rey sénégalais yi, rey sénégalais yi nga xam ni d'accorduñ ci ku leen noot, d'accorduñ ci jaay doole bi mu nekkee, d'accorduñ ci fi mu bëgg a jële, fi mu bëgg a jëme réew mi, d'accorduñ ci muy jël sunu constitution di ko salfaañe, di ko nappaaje ci ay intérêt boppam ak intérêt France. Lii moo tax ñun dañuy taxaw fi ñu taxawoon, du ñu bouger d'un iota. Bu yaakaaree ni mën nañoo xoxatal ba dootuñu waxati, day nax boppam. Benn changement du am ci ni ñu taxawale woon sunu réew, parce que réew mi moo na ñor. Ñun kenn ñoruñu ko dul réew mi. Réew mi, comme ni ma koy waxee toujours, donn ko ci ay maamam, donn ko ci ay waajuram, ba bëgg ñoo yegg fu nu Yàlla yeggul. Kon li ñu bëgg a wax sénégalais yi mu leer mooy dañuy taxaw tem, comme ni ko camarade Clédor Sène waxee sànq, dañuy def le tour de toutes les forces vives de la nation, ñu waajal taxaw résister, parce que actuellement jaay doole la bëgg a def, bëgg ñoo napp. Benn président mos fee def li président Macky Sall def actuellement. Gis nañ Senghor jaar fi, période clandestinité jaar fi, mu ànd ak France di faagaagal ñi doon résister. Ñu gis mais Senghor mus fee def lii Macky Sall di def. Ñu gis Abdou Diouf ñëw fi wuutu ko, mais moom it mus fee def lii Macky Sall di def. Ablaye Wade, lu ne xew na Sénégal, mais ni terreur bi daw actuellement ci dëkk bi, koo waxal mun la damaa tiit, ñëpp ragal. Mais pourquoi ñu war a nekk ay sénégalais, nekk lu mat presque 18 millions de sénégalais, benn nit ak benn groupe am bu ndaw bëgg ñoo napp, di ñu tiital, ba képp koo gis léegi bu guddee da naan man léegi damaa tiit, damaa ragal? Pourquoi ñu koy nangu? Bu ñu ko nangoo ñàkk fayda, on ne peut pas l'accepter. Ñun li ñuy wax mooy de façon pacifique, on va regrouper les Sénégalais, parce qu'on ne l'acceptera pas. Il faut un grand rassemblement pacifique du peuple sénégalais pour que ñu won Macky Sall ne moomul réew mi, jaay dooleem bii na ko arrêté, parce que ñun nag mun ñu fee nekk, demaluñu fenn, ñu jël suñu lépp jox ko. Ndox sax su ko naanee ci palais bi suñu xaalis la. Lépp lu mu fi def ñun ñoo ko moom. Même bu defoon tali or, même bu defoon tali or, bu ay mandaam jeexee day dem. Président de la République, même boo defee tali or, du sa xaalis, xaalis sénégalais yi la. Bala maa dee ma di koy jege ñaalem di joxe ay bilan, mais le président Obama aux États-Unis mais a eu un excellent bilan, mais bi ay mandaam jeexee dafa dem. Fii nul n'est indispensable. Même bu fi defoon ay tali or, def fi ay teeru or, def ay hôpitaux en or, def ay plateau technique très relevé, te loolu amul.
Def ay écoles yu mucc ayib, du tee bu ay mandaam jeexee dafa war a dem. Kon nag dem jot na, moom mu ni du dem, day jaay doole. Kon nag loolu kenn ku fi nangoo tey, kenn ku fi nangoo ëllëg. Ñun nag li ñuy demander mooy na am enquête bu leer ci dossier bi. Avocat bi dina déposer plainte bi lundi ci li nga xam si moom lañ ma def tentative d'assassinat. Léegi nag bu ñu déposer plainte bi, li ñuy demander président Macky Sall, bu dee moom nekkul ci ginnaaw nervi yooyu, parce que je rappelle, nervi yi bi ñu ñëwee ci hôtel bi, dañoo présenter seen carte professionnelle lu policier. Ay carte professionnelle la ñu yore yoo xam ne dañoo présenté wu comme des policiers, alors que ñëpp xam nañ ni suñuy policiers ak suñuy gendarme duñ def loolu, duñ ay policiers. Policiers ak sénégalais yi ak gendarme sénégalais yi xam nañ ni li nu jàng mooy quand un ordre est manifestement illégal, doo ko exécuter, duñ ko def, parce que dem di fekk koo xam defu la dara, nga topp otoom di ko tirer ay balles réelles, kooku suñuy policier ak suñuy gendarme duñ ko def. Kon ñooñu ko def duñ ay policier ak ay gendarme Sénégal. Donc ñi ñëpp di wax ne fan yëpp ne dañoo yore ay nervi, ay nervi lañ mën a doon. Kon nag comme dugg nañ ba ca hôtel ba, te hôtel boo fa duggee caméra de surveillance da lay jël, léegi lépp leer na. Donc li ñuy demander mooy na am enquête bu leer nañ, ñu jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo def njombe bu rëy boobu, bëgg a faat bakkanu nit koo xam defu la dara. Nañ leen jàpp, jébbal leen yoon, ñu yóbbu leen juger leen dans les chambres criminelles. Bu ñu paree, ñu won Sénégal gépp ni ñii ñoo def lii. Bu ko defee kenn dootu ko fi ñemee def bu dee nguur gi nekkul seen ginnaaw. Kon loolu la ñuy demander, une enquête claire boo xam ne kenn du ci def benn tappale, ñu teg ko ci yoon, ñu xam kan moo def loolu wala ñan ñoo def loolu. Bu ko defee yoon def liggéeyam, ñu def un procès bu leer ci ñoom. Bu ko defee ñu xam ne nguuru Sénégal nekkul seen ginnaaw, parce que suñ demee ba nguur gi mën a ngemb ñoo xam ñooy rey sénégalais yi, nguur googu mérité wul di ñu jiite. Loolu mooy dëgg. Moo tax ñun loolu mooy suñu position et nous l'assumons et nous allons travailler à aller dans ce sens. Maintenant, aujourd'hui nag, ci jaay doole boobu dafa am situation boo xam ne bu ñu bëggee jàmm am ci réew mi, dafa am situation boo xam mi ngi daw, ñëpp a ngi koy wax, ñëpp di ko xuumtoo ci suuf, mooy un leader boo xam ne dañ ko porter plainte ci mbirum tuumaal wala mbirum da nga maa duural, ñu mën ko wax diffamation, mooy da nga maa waxal loo xam ne amul. Mais loolu yàgg na fay am te andiwu fi benn coow. Leader boobu di dem di wuy ji, deful dara. Déjà avant muy wuy ji, la veille nga dem barricade këram ni ko doo génn. Mais loolu jaay doole la. Dem barricade kër koo xam ne moom deful dara, daa war a wuy ji suba, nga dem taxaw ne ko doo fi génne. Jabaram war a liggéey, nga koy bundu xataal pour du liggéey. Doom war a jàng, nga ne ko du jàng. Mais loolu du xeetu dictature? Mu dem di xëy di dem ca procès ba, nga créer des troubles, yow mi ko war a yombalal pour mu dem, parce que moom bañu la dem. Nga dem tey def loo xam ne ñépp ci teg seen bët, mooy am na produit boo xam ni aspergé nañ ko wala pompe nañ ko. En tout cas moom ca la jëlee évanouir bañ yóbbu ko di ko évacuer ba tey jii mu nekk sous assistance respiratoire. Mu nekk donc ñu koy dimbali pour mu noyyi, mu nekk entre diggante dund ak dee. Ñu li ñuy wax mooy nguur gi ñoo am intérêt ci Ousmane Sonko jóg, parce que dana indi jàmm. Nguur gi ñoo am intérêt ci Ousmane Sonko jóg. Loolu moo tax comme àgg na ci ñu koy dimbali pour mu noyyi, nañ ko delloo passeport am, évacuer ko mu dem faju ci, parce que loolu mooy indi jàmm ci réew mi. Nañu évacuer Ousmane Sonko bala cee musiba am. Nañu évacuer doomu jàmbur bala cee musiba am, parce que santé mooy priorité ci lépp, wér-gi-yaram mooy priorité ci lépp. Comme mbir mi àgg na foofu, nañu ko bàyyi mu dem faju ji. Nañ ko évacuer comme ni ñu évacuer avocat am, parce que évacuer nañ maître Ciré Clédor Ly, te la nga xam ne moom la jot moom Ciré Clédor Ly bañ évacuer ko, mook Ousmane Sonko ñoo nekkoon ci oto bi. Kon bu ñu évacuer maître Ciré Clédor Ly, mun ñoo bàyyi Ousmane Sonko fii Sénégal? Bu ci musiba amee, mën na jur lu ne Sénégal. Kon ñun pour bëgg jàmm, pour bëgg jàmm, parce que jàmm la ñuy woote, parce que réew mi suñ sañoon jàmm rek moo fi am, parce que fitna gi fi yeewoo, président Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko fi indi. Kon li ñuy wut ci jàmm ji nga xam la ñuy sàkku ñun ñëpp mooy Ousmane Sonko, li nga xam ni moom lay dund nii, su ci musiba amee mën naa jur lu kenn dul nettali ci réew mi. Kon nag ñu évacuer ko mu dem faju ji en France, Moom moo gën a yomb ci Sénégal. Bu ko defee, au moins dinañ xam ne naam incident boobu am na, mais on lui a permis au moins d'aller se soigner. Mais suñu ko bàyyee fii Sénégal, bàyyi Ciré Clédor Ly mu dem comme ni mu amee nii, moom mu dem faj ji, nan ngay jëlee am màggat moo xam ne am na 70 at yu teg, ngay dem di ko gazer ci biir oto? Loolu rek moo lay won ni mais intention bi, mais c'était vraiment criminel. Donc aujourd'hui, li ñuy demander état Sénégal mooy ñu jël matuwaay yi ñu war a jël pour évacuer le plus rapidement possible Ousmane Sonko pour mu dem faju ji réew moo xam ne si moom moo koy décider boppam. Bu demee fe, ñu ñaan Yàlla dimbali ko ba lii ko dal mu génn ci, parce que qu'on le veuille ou non, moom nangu woon na dem wuy ji tribunal. Tooñu leen, def leen dara, ñoom ñoo ko empêché mu dem ba li ko dal dal ko. Comme dal na ko nag te mi ngi toog ci hôpital, ñu koy dimbali pour mu noyyi. Kon l'heure est grave, mi ngi ci danger. Comme mi ngi ci danger, nañ ko dimbali mu dem faju ji, mooy ñu bàyyi ko mu dem seeti réew mu ko neex, mu dem fajoo fa. Bu ko defee ñu mën a jur jàmm ci réew mi, parce que ñun ñëpp jàmm lañ bëgg ci réew mi. Kon nag, encore une fois, fi may terminer mooy réew mi mi ngi ci guuta. Ñun Sénégalais yëpp ñoo war a jël suñu responsabilité. Li fi am nii mënatu la continuer. Mun ñu fee nekk sunum réew, mais chaque jour koo gis muy stressé, ñëpp di tiit, ku ci nekk di la woo naan la léegi bul génnati. Des fois sax nit ne la bul génnati sa kër guddi. Mais pourquoi ñu war a nangu loolu? War a nekk sunum réew ñun. Léegi bu guddi jotee ñu ne non non, ragal leen, parce que réew mi dañuy rayaate, réew mi dañuy jamaate, réew mi de amul sécurité. Non, ku ci ne di la woo ne la bul génnati. Mais loolu buñ ko defee mooy ñun, wax dëgg Yàlla, ñu ñàkk fayda. Ñun ñu am suñuy policier ak suñuy gendarme yoo am suñu xaalis lañ leen di fayee. Ñu moom réew mi, président de la République bi leen di recruter, ñun suñu xaalis a koy fay. Lépp budget bi suñu xaalis la ñun Sénégal. Ñu dénk ko kenn moomu ko, mu mën ñoo xoqatal ba wëlbati ñun lin xam suñu alal la ci la recruter policier ak gendarme yi, mu mën koo wëlbati ba napp ñu ba kenn dootul noyyi. Bu ñu ko defee nag, ñàkk fayda moo tax ñun appelons tous les Sénégalais à prendre leur responsabilité. Ñu xam ne jaay doole bii nekk ci réew mi mënta continuer. Mun ñu ko fee may Macky Sall, mun ñu koo may ki ko fi wuutu ak ku fi mën a wuutu Macky Sall it. Bu ñëwee, bu ñu bëggee jaay doole, ñu taxaw fen war a taxaw, parce que réew mi kenn moom ko, ñun ñii Sénégalais ñoo ko moom. Kon encore une fois, ñu ngi leen di wax ni position bi ñu taxaw duñ ci mës a dellu ginnaaw. Nous resterons debout. Nous ne sommes pas des êtres couchés yoo xam dañ leen di jaay doole, xoqatal leen pour ñu dellu ginnaaw. Kenn mënuñoo jaay doole. Sunu bakkan bii bu ci desee, sunu réew jaral nañu ko. Sunu bakkan bu ci desee, sunu réew jaral nañu ko. Danañ taxaw, taxawal sunu réew, taxaw ci dëgg pour que réew mi démocratie am fi, état de droit am fi, liberté yi ñu encadré ko, parce que loolu mooy sunu responsabilité. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam. Donc Cheikh Omar, vous avez la parole.